Aywa.
Waaw, jërëjëf soxna Yacine. Xam nga dafa am foo daanelee léegi nii bi ngay introduire, nga ne dafa mel ni gouvernement yi jéemuñ ci. Boo may rek foofu ma fàttali ne yee passé na, gouvernement yee passé am na lu ñu ci jéem nag, matul, am na lu bëri lu ñu ci déploré nag, surtout ci utilisation xaalis bi, ndax dërëm bu nekk dugg na fu mu war a dugg. Loolu yàgg nañ ko dénoncé, xam nga.
Bu dërëm yi duggoon fa mu war a
Voilà, depuis plan Jaxaay ak 10 plan wu décennal bu Macky Sall bi. Am na lu ñu ciy introsé. Am na sax boo xoolee ab commission bu assemblée tegoon, commission d'information. Suñu grand boobu Montey nekkoon ci, mu xarañ lool.
Chérif Montey.
Waaw, Chérif Montey doon ci liggéey. Xam nga ay opposants lañ. Donc li ñuy wax ci jamono yi xëy na mu crédible. Effectivement amoon na ay manquements, ku wax dëgg rek ah. Mais xam nga ñooñu jéem nañ xàll ab yoon pour xeex ko. Mais ñii nag bu ñu toogee ba tey ñoom, le problème mooy dañoo xamul ñoom la moo ci seen volonté. Xam naa ne mënuñ, mais dafa mel ni dootul mënuñ kese, dafa mel ni dañoo tële, tële fépp, tële partout bi ñuy wax incompétence notoire, notable, notifiée et notariée. Parce que damay joxe rek benn exemple pour nga xam nit ki ndax am na volonté wala amul volonté. Ku amul volonté, pilotage à vue lay def, mooy taf yëngal. Daaw heure bi waxuñu woon ne génn nañ 8 milliards pour dimbalee ko ñi nga xamante ne ñoo nekk ci inondation yi. Daaw xam nga loolu. Léegi problème bi dafa gën a accentué wu, dafa gën a yokk. Yëf yi dafa gën a jéggi dayoo, tey la waalo gën a ay. Waa ren léegi ñaata lañ génne? Xam nga lii moo lay wan ne lii mooy pilotage à vue. Xanaa au moins ñu ren génn nañu lii, comme daaw dégagé nañ, ren ñaata lañ dégagé? 8 milliards nag. Askanu Sénégal mooy liñ ne premier ministre bi daanaka am na ko ci caisse noire. Est-ce que ëpp ko? Am na ñu naan 9 milliards, ñu naan 7 milliards. Dégg naa ci benn journaliste boo xam ne souvent waxam dafay wér ba fii mu ne 7 milliards. Muy lu jéggi dayoo. Am na ñu ne romb na ko. Dans tous les cas c'est grave. Kon xëy na xaalis boobu bu ñu ko jëlee dugaloon ko ci inondation yi, kon mu wàññi jafe-jafe askan bi.
Absolument.
Lan la ñuy doyee 8 milliards, ay kii, ay 7 milliards di ko jox premier ministre? Débat boobu chaque matin dinañ ko poser fii. Parce que mais yëpp sénégalais yi weesuwul loolu. Nañu coono gi ñu nekkee, ñu naan ay premier ministre am na caisse noire 1 milliard sax. Mais xam nañu 1 milliard mooy lan? Booy dundee 1 million par jour, ñaata fan ngay dépenser pour mu mat benn milliard? Nañu xool.
Un milliard bëri na de.
Mais dafa bëri ci askan bu mel ni Sénégal. Doyewuñ ko dara. Waxuma bu président de la République de, dama ko jéggi ak bu assemblée nationale. Léegi donc pilotage à vue la. Et puis daaw boo xoolee heure bi ñi nga fee di sabaru ca jam ñaajo bi nit ñi di sonn ci mbënd bi di cotiser seen parti, parce que ñi nga jëm législative, muy loo xam ne c'est très suspect.
Kon def na un an nii.
Waaw, ñu jël ay somme ne DG lii lañ la fixé ak yooyu, fan lañ koy jëlee? Alal bu màggam gaawee juddoom rafetul, ñu munta may fukki dërëm démb, tey ñu naan leen ay cotiser ay millions. Loolu war nañ xool fan la jógee. Donc xaalis la boo xam ne fa la jëm ci askan bi. Manque de volonté weesu daaw moom, xam nga dañ ko sànni ne du suñu nawet. Waaye léegi yow borom nawet bi comme ren sa nawet la, askan bi ca Touba ak fépp ci Sénégal tey ñi ngi dee ak yooyu ak feebar yu bëri. Waa mbalit bi grève na, bu ñu grévé mbalit bi tege dina ànd ak ndox yi andiwaat yeneen feebar askan bi. Bu baax loolu lépp mooy ay jafe-jafe. Te weer bii ñu dugg nii mooy weeru satumbar, mooy weer bi nga xam ne fa la taw bi di gën a takkarnaase. Parce que dafay def ay dóor yoo xam ne xam nga dóor yu tar, et puis souvent doo ko mën a gasandu sax. Mais tey gisoo leen ñoom, c'est-à-dire que xam nga defuñu benn mouvement. Xam nga la laay jëkk a condamné ban man débat boobu toujours dama koy tegaat fii diggante Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye, ñoom beggu toll noonu ci république, qu'on veuille faire passer ça par perte et profit. Du ma bett ci ñuy yëkkati Jean Michel Sène bu ASER di ko jéem a setal gaa. Mais loolu il faut tam ñu taxaw ci, parce que moi je crois que c'est un problème de casting. Cheikh Tidiane Dièye xam-xam bi bëriwul, mosoon naa ko dégg muy wax ci ay affaire kii quoi. Xam nga toujours mel Sénégal, Olof Ndiaye nee na weexu taat ca daara ja taxul ndongo daara bëri xam-xam. Ay doctorat yu ne lañ lay tegal, mais en terme de contre-valeur, de contenu cognitif, ça donne peu. Dama ko dégg muy wax boobu origine crise subprime si États-Unis, jaxase ci ay jaxase yoo xam ne da nga naan kii fan la jàngee. Te bëri na ci ay ministres yoo xam ne bu ñu waxee rek nga laajte ñiy soori war a paayt, mais fan la ñuy jàngee? Léegi ku mel noonu, d'accord, xëy na am na lu mu xam wàllum droit international xel yooyu, mais affaire inondation la la ci xam? Xam nga ban question laa bëgg a poser? Naka ngay gisee Cheikh Dieng nekk, défendre ma ko de, nekk docteur en environnement, commune bu mu jiite woon di jële caare ko bokk commune yu gën a impacté ci banlieue bi, amoon 66 quartiers, boo fa demee gis effort yu fa état def. Kon kooku xam nga au moins il est prédisposé à mieux gérer tey département boobu noonu. Nga jël ko boo ko defee DG, jël Cheikh Tidiane Dièye teg ko ci koom, te kooku xamul lu bëri ci domaine bi, mais da ngay programmer un conflit de compétence. Moo tax li am seen diggante après du ñu bett. Tey ñoom bi ñu doon def casting comme mel ni Cheikh Dieng, man je crois que boo ko déggee mu wax Wax du Cheikh Dieng rek, xëy na am na ñu tolloo xam-xam.
Il est mieux placé.
Xam nañu mbir mi bu baax a baax. Loolu mooy volonté. Mais politique rek la ñuy def. Et que problématique gu eau bi de manière générale, am na article moo bind mu génn ci Tribune. Ñu ne signé nañoo benn entreprise gambienne pour mu dimbali ci suñu mbay bi. Entreprise gambienne boo xam ne xëy na mi ngi tibbee ay fonds ci Émirats arabes unis. Léegi Bougane Gueye Dany, xam nga kon donc moom visionnaire la. Lii la comprendre woon, moo tax mu dem, mu commencé woon dem Gambie. Léegi moom moo woote woon tibbu tànk, gars yi ngay tibb tànkam parce que ñoom tam ñi ngi lëkkaloo ak Gambie. Xool fi Sénégal daanu dem ba ñun Gambie, ay Gambien ñoo ñuy dimbale si suñu bay ñun, alors que ndoxu Touba bii ñuy wax ci inondation yi, Cheikh Dieng bii daa dëkk keroog mu wax ko ne buñ ko utiliser pour agriculture bi, mën na jox légume Touba ba mu jeex, ba jox département Linguère.
C'est bien possible.
Lac Tanma bi, dégg naa tam Cheikh Dieng wax ko naka la ñuy def ba rediriger foofu, parce que maa ngi fàttali ci Forum mondial de l'eau, gars yi demoon nañ fa pour xool lac yi nga xam ne dafa asséché, na la ñuy def ba rediriger ndoxu inondation yi foofu noonu. Loolu mooy une vision bien articulée quoi, loo xam ne dafa leer. Mais ñii demuñ cëng, demuñu ngaay véritablement. Yacine, xaaral ma jox foofu na mu barkeel, parce que ñii booy wax seen wax, comme ni ma la waxee souvent, boo moytul fii ngay cardiaque sax quoi, malheureusement te taluma ko.
Taloo cardiaque ah. Mamadou Fofana, on parle d'inondation ah, fële ca Bakel, Touba, Matam entre autres, et même fii ici à Dakar, fële ne Kër Massar moom, c'est tout le temps la même chose ah.
Oui.
Unité 16 des Parcelles Assainies de Kër Massar rek, barki Demba Ndiaye ñi ngi jooy la même histoire.
Xam nga tey jii nii sax, bu fekkoon ne dafa fekk ne mbirum inondation yi dafa am, au moins les populations sentir la présence des autorités, xaj na dina doon am lu mu doon atténuer, mën a wane ne kat ne mbir mii de ëpp nañu loxo, waaye jàpp leen ne ñi ngi seen wet, ñi ngi ut ay pexe pour jéem ko lijjanti. Waaw, waa Touba dañoo taxaw fii barki démb ne la ñoom gisuñu kenn, ndox ma dem na sax ba daanaka commencé wert. Cela veut dire quoi? Mooy ndox ma yàgg na fa. Cela veut dire quoi? Moom mooy ndox moomu de feebar la leen di indil, ba tax ñuy alerter, ba ci wax premier ministre bi naan ko: waaw, ñun waa Touba de, ñun ñii de nekkul lii nañ digaale woon ak yow, lii bokkul woon ci lu tax ñun ñu di la votel. Xam nga mbirum inondation, soxna si Cheikh Tidiane Dièye, takki rajo yi ak populisme après dalay dab, parce que tey Touba ngi nële, Kër Massar a ngi nële, Parcelles Assainies ngi fii, Matam a ngay jooy, Podor a nga nekk ca wet ga, ñooy yëpp après, parce que day wane ne gaañ yi mënuñu ci dara. Mais même boo mënul dara, mais da ngay jéem sax, au moins population yi sentir ne kat gaañ yi de ñu ngi ut ay pexe pour jéem ñu génn ci lu ñu ne. Mais gis nga élément yi fi jàll yëpp, ñi ngi déplorer le fait que sentiruñu autorités yi ci seen wet. Et loolu c'est extrêmement grave, parce que ñoom dañ leen fal effectivement pour ñu mën a répondre aux préoccupations des populations. Et tey mbirum inondation yi problème la. Te xam nga lu tax mbirum inondation nekk lu doy waar? Bu ma defee genèse bi, mbirum inondation tax na ñu taxawal fi plan décennal de lutte contre les inondations financé par la Banque mondiale.
Oui.
Mais parce que xam nga lu ko indi? Parce que li ngeen di jàpp ne oui, inondation bi de, nit ki nga xam ne moom nañuy toxal, nit ki nga xam te ni moom moo nekk ci ndox mi wala ndox mu fa nekk rek moom mooy inondation, déedéet. Mais il y a un impact économique en fait. Parce que nit ki nga xam ne këram dafa am ndox, kooku talul liggéey. Mais kooku bu jaayil jiwul, kooku bu kiwul, ñeneen ak ñeneen buñ ko defee, mais économie bi du dox, soxna si. Kon économie bu fekkee doxul, kon day am beneen jafe-jafe, parce que réew mi benn bis boo xam ne toog nañ koom-koom bi gën a naxsaay, moom mooy réew mi gën na dugg ci guuta. Kon donc loolu moom moo tax ñu war a mën a am ay réponses appropriées par rapport ak li nga xam ne mooy mbirum inondation yi. Et ba pare, bu fekkee ne da nga ko bëgg a xeex, parce que zone bu ci nekk dafa am ay problèmes spécifiques am ci lu jëm ci mbirum inondation. Tey fi nga mën a def bassin de rétention, muy ces réceptacles d'eau, am na foo xam ne mënoo ko fa def, peut-être station de pompage lay laaj. Am na foo xamante ne nii ci boppam il faut aller vers une restructuration de ces quartiers là. Et loolu nekkul loo xamante ne nii sa waay ab extraterrestre, il faut être un extraterrestre pour nga mën ko mën a xalaat. Ay nit ñoom ñoo xalaat tey jii nii nan nañuy def ba avec le phénomène des changements climatiques, comment faire pour nit ñi mën a nekk ay tey jii nii ay nit yu résilient, comment faire pour avoir des concessions résilientes yoo xamante ne nii ak bépp jafe-jafe bu mu mënti am bàyyeekoo ci taw bi wala ci ndëkk wër bi wala loo xamante ne nii kat jafe-jafe la ci wàllum protection civile, ñoom tey jii nii dinañ ko mën a dékku. Foofu la àdduna toll. Mais malheureusement ñun suñuy politique, seeni problème moom mooy dinañ la dig Lu ne, mais boo leen mettre à l'œuvre, ci ngay xam ne gaañ ndekati ci ay caaxaan képp nañ nekk.
En tout cas, inondation ànd ak mbalitan, on le sait. Les concessionnaires du nettoiement am nañu assurance su démb bu directeur du budget, mais ba tey nee nañ seen effectif, seen montant effectif la ñuy soxla, nañ leen vider seen xaalis yëpp, bien que état bi wala gouvernement.